Yow dugalal ma micro.
May ma tuuti.
Moundiaye Cissé.
Ay.
Moundiaye Cissé, ñu lay bàyyi nga présenté wu.
Waaw. Ban appréciation nga am ci voilà. Alors Moundiaye.
Waaw, donc ci wolof wala ci français d'abord? Waaw, tey dañu ñëw indi suñu taxawaay. Kon tey dañu ñëw indi suñu taxawaay en tant que citoyen d'abord bu Sénégal, mais en tant que aussi société civile. Suñu taxawaay du rek Badara Gadiaga moo ko waral. Suñu taxawaay, ñi ko waral mooy ñëpp ñoo xamante ne tey ñu ngi soit dañ leen convoqué wala ñu ngi ci kaso bi, ci mel ni ay Bassirou Fofana, ay Moustapha Diakhaté ak ñi ñu fi jot a convoqué ñëpp, di convocation yu teguwul ci yoon. Dañoo jàpp ne Sénégal ci wàllum démocratie tànk yu dox la war a amee, warul am tànk yu dellu ginnaaw. Li ñu commencé gis nag, tànk yu dellu ginnaaw la ci démocratie, parce que am na loo xamante ne ni Sénégal musu ko nangu te du ko nangu tey. Amul benn nguur bu mës a mun a faagal ay nit par rapport à leur opinion. Kon du tey lay am. Ci wàllum démocratie, ay tànk yu dox rek lañ mën a am. Kon tey la justice mënuñu comprendre bu mel ni dafay exécuter une commande politique. Réseaux sociaux yi waruñu mën a tax jàppal diw, woowal diw rek ñu woo diw. Justice warul doxee noonu, te woote bi dañ ko war a yemale ci ñëpp. CNRA tamit dafa war a tëddee tànku ndey ji seex. CNRA mënu fi nekk di farfarloo. Gis nañ ne yemalewul ñëpp, dafa war a yemale ñëpp. Kon ginnaaw lu topp ci Badara Gadiaga, dañuy wax ñi régime bi fi nekk ne ko duñu nangu lu jëm ci wàllum démocratie di dellu ginnaaw. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Suñu kàddu nag mu ngi jëm ci Badara Gadiaga, dem ci Madiambal Diagne ak ñëpp ñoo xam ne dañuy subir injustice. Loolu moo doon sama kàddu di réhabiliter sama firnde ci ne Sénégal démocratie bi ci kanam rek la mën a jëm. Merci beaucoup.
Honorable Pape député Pape Djibril Fall.
Daal di ñëw. Donc
Egsi na Pape Djibril Fall.
Ñu jàllal, ñu xayal ko mu daal di yegg. Honorable. Honorable.